Dem gi Sëriñ Tuuba demoon, Maam Seex Anta rekk moo ko ñaareel. Borom Daaru Salaam, demam gi del seen gi moo ñaareel ga Bamba defoon. Te loo ci xamul, fa Bamba wàccoon la wàccaat. Ku sopp borom Daaru Salaam, jógal taxaw ca kaw màggal Maam Seex Anta borom Daaru Salaam. Ku ko màggal ren, yàlla na ko màggal déwén. Keroog fa Bamba wàccoon la wàccaat, seeni mboota la mu bisu keroog dañu ne ku nuyoog moom tabbi jannatu.
Ñi ñëpp ci daara ji la ñu bokk. Waaw, dëkk Touba, am na ñu dëkk Dakar ba Casamance, am na ñu sax ci Europe, ci àdduna. Waaye nag loolu lañ fiy tere, lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da Fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou dana koy bañ ci biir daara ji.
Daa sensé der gi de.
Loolu la ñu jéggi.
Jërëjëf sang bi, mu mel mën nga ñoo fàttali tur bi, bu ko defee ngeen mën a joxe numéro téléphone yi ba ci képp koo xam ne bëgg naa tàbbi ci liggéey bi, ngeen mën ko ci dugal. Xam naa ne damay ànd ak yéen liggéey bi ba ni ngeen ko bëggee, ndax ni nga ko waxee, fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, Ngabou Média TV, dongo Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo nekkee Ngabou, dongo tërbiya yooyu.
Ngir moom wilaayam ga ak sañ-sañ ba landi na mu. Seex Anta raw na ci baatin gaaya daara wi mbër galanu waat na ci baatin gaaya daa ngalamu.